Moom ñu ngi koy lijjanti ci ginnaaw, mais en attendant, pour bon plan bi, ex tu nous proposes tey lu am solo loo xamante ni gars yi duñ leen faral di bàyyi xel, mais dañu am jom.
Waaw.
Waaw.
Muy ñi nga xamante ne dañuy def liggéeyu loxo, moom mooy les artisans yi nekk ci mbedd bi. Bëri na ci parce que ñoon tey dañ ba bokk ci décor pays bi. Ah, et c'est des jeunes sénégalais yoo xamante ne bés bu nekk bu ñu xëyee dañuy jéem a daan seen doole. Ah, donc comme lu ñuy wax, xam nga tey métier boo ko sàlloo wala nga nekk ci benn métier bëgg yàlla mu barkeel, da nga koy gëm.
Dëgg la, Seck.
Boo gëmee dara, daf lay wuyu si. Donc ah,
Yow loo wax dëgg la tey. Yow moom tey xoola loo wax dëgg la. Waaw, demal kay.
Dëgg ni ne.
kon tey ma wax lu wax rek dëgg la.
Waaw, parce que joxe nga xaalis bi.
Ah, alors donc ki ñu andi tey nag, waaw,
Ex jënd sama rubrique.
Waaw.
tey nag.
Waaw, Seck.
Waaw kay Seck ah.
Nga ni booy wax sax ma la mën naa lay uppaale nga ni.
Alors donc tey Baara nag lañ andi.
Jërëjëf Seck. Seck.
Ah, di benn artisan koo xamante ne day defar ay
Ah, macha Allah, sëñ Bara.
Kay Seck.
jouets, ay kii, mais day récupérer. Yu ñi di sànni ci mbedd bi
Wallaay Seck. Wallaay.
Ah d'accord, il fait de la récupération.
lay récupérer, defar ci ay jouets, après di ko jaay nga xamante ne nañ ko mën a def ci sa salon
Wallaay Seck. Dëgg la Seck.
À titre décoratif.
wala voilà exactement, wala ci yeneen endroit rek pour décorer.
Wallaay Seck. Wallaay. Wallaay Seck.
Alors donc il m'a impressionné nag.
Wallaay Seck. Lu la impressionné ma Seck.
Ah, parce que man exactement, donc ma demoon nag jëli ko pour wan ko Sénégalais yi ñu xam ne ay nit ñu dara jàppale lañu, parce que créé nañu dara.
Wallaay Seck. Wallaay. Yow nii nga mën a mel. Wallaay.
Alors ci ginnaaw loolu, il faut que ça suive pour que au moins tey lépp luy weñ yu ni sànni ci mbedd bi, ñu mën ko récupérer, defar ci loo xamante ne dina la jëriñ ba pare dana rafet et c'est décoratif.
Wallaay. Wallaay. Wallaay Seck. Wallaay Seck. Wallaay Seck. Wallaay Seck.
Donc kooku nag mooy Baara.
Baara, wallaay.
Voilà, Baara moom la ñu.
Ma waxal la ak moom.
Waaw, waxal ak moom.
Wallaay Seck.
Ok.
Yow foo ma yónni ma dem. Ah, Baara, yii yow yaa koy defar. Baara, bul xool xaalis bi nag, dama lay dolli rek luñ ma teralee léegi rek ma jege la nii. Alors Baara, naka ngay def ba defar yii nii? C'est magnifique. Ah, ay affaire la yooyu for ci mbedd, ah, ay potu, gis naa fi xeetu pot bu ne, ah, ay potu garabu yoo ak ñoom seen nga jël def ko récupération, defar ko nii, mais c'est magnifique. Ah, nooy def ba defar ko nii?
Mais damay toog fabriquer quoi, bu jël sama temps, mais affaire liggéey bi moo xaw a yomb comme bii nii.
Waaw.
Bii comme ça affaire bi mel nii. Léegi oto sapeur la quoi, sapeur pompier la.
Bi auto sapeur la. Donc ay xottu pot yu ñu sànneek yooyu ngay jël transformé waat ko def ko comme genre auto. Très bien. Ah, voilà. Ma jege la parce que dégguñu baax li ngay wax. Donc yii yëpp noonu nga koy defaree te mettiwul ah.
Méttiwul na ah, mais nag liggéey bi xaw na métti quoi, parce que des fois nga dagg ci sa loxo.
Ok. Aha. Waaw.
Waaw, affaire bi mooy loolu, mais xam nga rek taxale dëkk bi moom mooy loolu quoi, dafa xaw a métti nag.
Waaw, dëkk bi dafa xaw a metti de. Et puis mënoo nga def comme say morom parce que ci chaise ngay toog, souvent duñu liggéey. Ah, dañuy gis ni boo nekkee handicapé da ngay bëgg a dem defi leneen, mais yow da nga préféré daan sa doole quoi, bay sa waar, muy lu am solo loo xamante ni ñun bi ñu ko gisee te Seck mi moom ci ku ma yónni damay sawar a dem, ndax tubaarkàlla yàllaa ko baaxal, ci maamam la woon ba tey, te cosaani maam ba tey ex dafa baax. Kon ma leen di ñaanal, ñaan yéen tamit waa Sénégal ngeen ñaanal Exidex bu
Te Thiès lay jógee ñëw ba Dakar.
Thiès.
baax ndax
Thiès lay jóge.
Thiès lay jógee di ñëw ba Dakar.
dafa baax. Thiès ngay jóge di ñëw chaque jour ba Dakar. Foo dëkk ci Thiès?
Chaque jour.
Waaw, maa ngi dëkk Ngent quoi.
Ngent. D'accord. Donc boo ñëwee fii, fan la sa place nekk?
Taxale Grand Yoff, Thiès laa koy defee, mais Grand Yoff mooy sama kër quoi, dama luyee foofu quoi.
Ok. D'accord. Foofu ngay jaayee wala da nga am place boo xamante ni ku la fa fekk dina fa fekk yi nii?
Fii laa jaayee ji SGBS bi ci banque bi, mooy fii SGBS bi nekk fii nii rek.
Aha. D'accord. Mbaa mu ngi jar rek.
Waaw, mais ndànk-ndànk rek, xam nga Sénégal moom.
D'accord. Léegi dama lay bàyyi nga defaral ñu benn, ah, ci récupération lay yëngu. Comme ça juste après on donnera adresse ak numéro de téléphone ak coin bi nga xamante ni foofu ngay nekk pour gars yi jële fa fekk mën a jëfandikoo li nga xamante ni moom ngay defar. Ayca, bu keneen ñëwaatee léegi ñu may ko 50 000. Gaaw leen léegi émission bi jeex, ah, li ñu des ci ay minutes bëreetul. Gaaw leen, beneen 50 000 laay joxewaat léegi nii. 88 628 65 65. Allo,
Allo.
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 Waa kookal la?
Man la Roxay.
Tey de ku ne bëggoon naa doon man.
Allo.
Laaw la cat. Waa ku ko seede kay jaw. Noo tudd?
Roxay Seck.
Rokhaya Seck.
Waaw.
Rokhaya Kontel, lii ñaata la?
Benn.
Ñaar.
Ñaar. Ñett. Ñeent. Juróom.
Muy ñaata?
10,000.
Soxla nga ko?
Waaw.
Ay ca jëlal, yaa ko moom. Am am am.
Oh.
Rokhaya.
Naam.
Am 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 am.
In ma jëlal ko.
Soxla nga 50 000 yi.
Waaw.
Yeewu leen may na la 50 000.
50 000.
Alors ne raccroche pas, téyel téléphone bi, ñu jël sa numéro ci suuf, bàyyil. Ah, ñu jël sa numéro ci suuf.
Waaw.
Xool nooy def ba jot 50 000 yi balaa gën a naaj, dégg nga?
Émission bi tey dafa ala daw me.
Jërëjëf Seck, jërëjëf Seck. Yow ay waay indil xaalis bi des na nag, xaalis bi des na,
Ak si yëngu
Lan laa fi jël?
ku dugg mën nga am 50 000.
Dama fee jël dara.
Ñii dañoo fifi.
Ah, ku dugg di nga am 50 000. 88 628 65 65 wala 88 628 04 05. Tey damay wut ay garde du corps sax.
Ah, moo gën a wóor.
Jar na de.
Léegi Dama bëgg ñu woo suñu xarit boo xamante ni keroog daf ñu diggoon ni dafay dellu siwaat yeewu leen pour bégal ñu.
Da ngaa teel a encaissé.
Alors actuellement def na album bi nga xamante ni moo gën a def carton fii ci Sénégal. Mu tuddee ko Forom Korom Kom Fom Kom Forom. Te ku ne am nga foo foromoo.
Medina.
Kii mu ngi foromoo Ngaay Mexe.
Man Tiwaawoon.
Yow Tiwaawoon nga foromoo. Podor, Fouta.
Foo foromoo Ngaay yow?
Kii nag Sénégal la foromoo fu ne. Boo demee fekk ko Casamance. Alfi moom mu ngi foromoo Pérou.
Am yow.
Yow ko yóbbu Ngaay?
Yow laa yóbbu Mexe.
Walay mbëkk de.
Kooku mooy Waaw, jërëjëf, jërëjëf, waaw.
Mado moo la may li.
Mado teral na ma. Kooku nag mooy Pape Birahim.